Bonjour chers amis internautes, yéen mii safoo duñu seetaan fii si Tacko TV, di am mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen kon ni ñu koy defee saa su nekk rek ci seen micro trottoir. Tey nag ma génne nag fas yéene indi thème boo xamante ne thème bu am solo, ñu fas yéene ko waxtaanee parce que ku nekk xam na ni actuellement léegi campagne bi jeex, ñu fas yéene waxtaanee rek méngoo papier yi am si diggante waa Naataango Askan Wi ak waa Yeewi Askan Wi, naka la ko askan bi gisee, seen jàngat bokk ci wàllum niroowaale kayit yooyu noonu. Buñ ci jógee dinañ waxtaane waale encore. Ba léegi gis nañ ni am na ñoo xamante ne ni demuñu jëli ji seeni ay carte d'identité parce que ku nekk xam na ni vote bi jot na. Du ma def lu dul ànd ak sama caméraman rek dem jëli ji avis sénégalais ci loolu, ñëwaat ak yéen léegi léegi.
Waaw.
Waaw, mais tey lan nga ñu mën a wax si ñoo xamante ne ni seeni carte d'identité yi génn na, mais ba tey dañoo lànk ne ñoom duñ ko dem jëli parce que ñoom duñu voté?
Ah, man li may ñaan si gars yi, nañ dem jëli seen bulletin. Ku bëgg a voté mu dem voté, loolu mooy yoon. Waaw, affaire vote moom mooy yoon. Ku bëgg a voté rek na dem voté. Ñun loolu la ñu xam. Waaw, maa ngi ñaan ñëpp ñu dem jëli seen carte moom, parce que carte yi moom ñu ngi koy dégg chaque jour, dañ koy dégg moom ci rajo bi, ci télé bi, ñuy publicité di wax gars yi nañ jëli seen carte, na gars yi dem jëli carte yi. Ku bëgg a voté mu dem voté. Mais man sama jëmu bopp, man mii wax ak yow, voté wu ma, voté lu ma kenn.
Voilà, waaw, mais papa, lan moo tax tey en tant que citoyen yow nga ne yow doo voté? Man loolu laa bëgg a xam.
Parce que politiciens yi laa gëmul. Li ñuy wax dama ko gëmul. Li ñuy wax ak li ñuy def, ça fait deux. Bu ñu faloo dañ lay fàtte. Seen mbokk yi la ñuy fal. Yu da ngay daw seen ginnaaw di def lu nekk, di yuuxu, di tàccu, di def lu nekk. Xeer yi bu ñuy ñëw ci yow lay dal. Ñoom ñu ngi seen biir oto, du ñu mus a génn seen oto. Ci oto yi la ñuy taxaw, bu ñuy sànni xeer dañuy dugaat seen biir oto. Yow mii di daw ci mbedd bi, yow la xeer yi di dal. Te bu ñu faloo dañ lay fàtte. Bu nekkoon da ngay daw di sonn ci seen ginnaaw, ñu falu ñu gis la. Jeunes yaa ngi fii di chômer, jeunes yi di ànd ak politiciens yëpp. Mais politiciens yi bu ñu faloo dañuy fàtte jeunes yooyu. Seen mbokk yi nga xam ne dañuy toog seen kër, clim yi di leen di ëpp, ñuy lekk ci yàpp yi, ñooñu la ñuy jël xëccal teg leen seen wet. Moo tax man sawaruma ci dara ci politiciens yi, sawaruma ci dara.
Waaw, loolu moom du yoon dans les normes quand même. Nit ki moom, en tant que citoyen nga, da nga war a dem jëli sa carte nga ñëw vote, parce que vote bi tamit c'est très important. Foofu la ñu mën a xamee ne koo xam ne kii bu dee bëgg na liggéey réewam, mu tànn ku mu wóolu, mu tànn koo xam ne kii am na ci moom yaakaar quoi. Loolu lay yoon. Mais bu population bi toogee ne du ñu jëli seen i carte électeur, bon, vraiment loolu dina ma xaw a jaaxal tuuti, parce que en tant que citoyen da nga war a dem jëli sa carte. Ci kaw tamit ñu yombalal leen carte yi, parce que boo bëggee dem di jël sa carte, à chaque fois nga ñëw ñu ne la noo génnul, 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 su yàggee da ngay découragé, te su boobaa vote bi dina demee noo xam ne foogee wuñ ko noonu. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma ciy wax. Gars yi nañ dem jëli seen i carte, ñu dem vote. Yow yaa xam koy tànn, ku la neex nga votel, mais demal jëli sa carte. Ci kaw tamit ñu yombalal leen ñu jël carte yi. Wax ji yëpp foofu la, parce que am na ñoo xam ne topp nañ seen carte bañ sonn, mënuñoo fexe ba ñu am seen pièce d'identité sax. D'ailleurs xam nga loolu problème la, te loolu lu ñu war a xoolaat la, parce que lii waroon nañ cee wax bu yàgg avant tey. Mais à chaque fois sénégalais day xaar ba dernier moment mu soogay jóg dem, te loolu c'est pas l'appel, parce que ins bi tey jii man fi nga toll nii ak temps bi li des ci vote bi, xam nga kenn amul sax jot dem fii ne da ngay dem récupérer ji ay pièces, parce que da ngay dem ñu lay ne suba, gannaaw suba, te vote dimanche la. Léegi comment nooy def? Amoo nooy def, da ngay mujjee obligé rek toog seetaan ci télé yi wala nga dégg ko ci rajo yi. Su ko defee léegi yow nga ànd ak sa naqar di wéy rek. Loolu daal mooy problème bi. Mais ci kaw buñ ko mënee yombalal, même bu dee tey boo waxee gars yi ñëw leen, carte yaa ngi nii, ku nekk day dem jëli carte am, yaa ko moomal sa bopp, après nga dem vote. Léegi su ko defee ñoom ñu mën a jàppale nit ñi tamit ñuy jël seen i carte quoi. Man daal loolu laa ci amoon li ma la ci sànnil: nañ jàppale nit ñi yor ñu jël seen i carte dem voté ji si jàmm ak salaam. Ku gañe ñu xam ne gañe ne, ku gañewul tamit xaar beneen yoon, dëkk bi am jàmm ak salaam. Loolu dong lañ ciy ñaan.
Le fait que waa Naataange wi ak waa Yeewi Askan Bi seen bulletin de vote yi xaw a am yu ci méngoo tey, papa, yow loolu boo ko déggee lan nga ma ci mën a wax?
Waaw, man de li ma ci mën a wax yëpp mooy ki njëkk a def couleur bi daal, man damaa jàpp ne comme yoon ñëpp la fi nekkal, yoon dafa waroon na bàyyi xel ci yu mel noonu. Ki njëkk a def couleur bi verte bi, bon, ke ñu bàyyee ko couleur bi, keneen ki bi def moom itamit mu seet beneen changement bu mu mën a def ba kii du niroo, parce que Sénégal dafa bëri ñoo xam ne jànguñ. Premièrement ci man mi di wax yow, ndax man jànguma tubaab, ñu bëri mel ni man jànguñ tubaab. Couleur yi buñ niroo, loolu dana indi jafe-jafe. Da nga gis ku wotel beneen keneen koo xam ne buggutoon ko wotel. Waaw, kon loolu noonu lu yoon lu état war na bàyyi xel la, Ñi saytu yëf yi war nañ ci bàyyi xel ba nga xam ne loolu du am. Waaw, man li sama gis-gis loolu la ci.
Gis-gis loolu la, waaye tey nga defee ne ni loolu buñ ci teeloon na woon a jug. Est-ce que mën na indi tey lii?
Ba non, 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 Sénégal moom fii li fi ne sax mooy duñ du médecin après la mort la ñuy def. Waaw, du dañuy gis affaire bi duñ ko réglé, sàggane ko, topp seen i intérêt ba dernière minute nag. Léegi conséquences yi nag daal di juddu. Waaw, mais lii pour état réglé ko, état réglé na lu gën a jafe loolu. Da cee bàyyiwul xelam wala da koo yittelul rek, ak xëy na xanaa mu am yum ci nar xaw ma, mais bu ci bàyyiwoon xel mun na ko réglé sax balaa muy egg si fii. Mais fi mu toll nii c'est trop tard. Man séeréer laa, dina bëri sama mbokk séeréer yoo xam ne ay mag lañ, xamuñu sax daanaka lii wote normal, te wote seen droit la. Léegi nag couleur yooyu dana leen sànni, danañ sànnil koo xam ne bugguñu woon sànnil kooku. Waaw, loolu nag erreur la boo xam ne ñi saytu yëf yi, man de ñoom laa koy jiiñ moom, waaw.
Ñoom nga koy jiiñ, dégg nañ la. Waaye tey lan ngay wax si ñoo xamante ne ñoom ñoo fas yéene dem voté ji? Boo amoon li nga leen di wax, lan lay doon?
Li may wax daal, man tàmbalee ko sama bopp, mooy yëf yi du xeex, du xuloo, du ay takk rajo ak ay wër di du loolu. Politiciens yi déjà ñun askan wi la ñuy njëkk a ndax sax, parce que dañuy ñëw naan la kii lii la def, kee lee la def. Ñun loolu intéressé li ñu intéressé mooy ñoo xam ne dañuy wax ne lii lañ bëgg a def, muy loo xamante ne bi intérêt ñëpp lay doon, intérêt sénégalais yëpp lay doon. Ci côté ba nga xamante ne bi nag foofu la sénégalais yi gën a xaar sax, mais pas yow yaay dem nga xool lii moom laa gën a mën a def wala lii moom a neex moom lay def. Non, man gisee wu ma noonu. Man ni ma gisee mooy comme yaa jiite te li nga jiite yaa ak ay nit a ko moom, da ngay seen nit ñi liñ gën a bëgg nga accès côté boobu. Waaw, man loolu laa mën a wax côté boobu.
Waa Cheikh ami internet Tacko TV, comme ni ñu leen ko waxee woon sànq rek suñu njëlbeen discussion, gis ngeen askan wi liñ ci jot a wax. Ñoom nee nañu ku nekk am nga droit dem voté ji. Kon boog ñi toog demuñu jëlee ji seen carte électeur, nee nañu ba tey weesuwul, mun nañoo jug dem jëlee ji seen carte électeur, votel ñoo xamante ne ñoom ñooñu la ñu bëgg ñu fas yéene leen dem taxawal fële ca Assemblée nationale. Yi ngeen tey ne lii lañ leen fi indiloon si seen micro trottoir, di leen dox di dajale ci kanam rek si suñu plateau, ñu gën koo yaatal. Ma ànd si woon nag ak Maodo Malick, sama caméraman bu ñaawul bi.